Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi ànd ak noonu ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, am nañu mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci juróom benn épisode ci dundu Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj. Xam ngeen ni indi loolu nañ leen nettali bi nga bàyyi ko ci Omar Ndiaye, doon espace bi nga xamante ni nee na moo faat Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj. Indi leen beneen version bi di nettali ki jiite woon soldaar ya doon lieutenant Chauvet. Te jii nag nu ñëw ci yaxantukat wala traitant commerçant tubaab boo xamante ni kenn la nekkoon. Téere bi nga xamante ni ginnaaw bu mu jógee Sénégal ba ñibbi France bind na ko te tudde ko Au pays des Wolof, nettali noonu ca dundu Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj mi nga xamante ni ñëwoon na seet si ko moom Joseph Sorbière ca Kel, ñu waxtaan, nettali nanu fa ñu jaar, nettali nanu itam li nga xamante ni bii mooy xeex ba amoon ca Tiwaawoon ba Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj ñàkk ca bakkanam. Bokk yi ànd ak ñun kon bàyyi leen nu xel ci juróom benn épisode danañu ñëw ak yéen ci nettali Joseph Sorbière boobu ci téereem bi mu tuddee Au pays des Wolof.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.